يكفيني أقدار يا الله سعي بقاء
Ci bés bi maam kuñ ci yaatal la ci lépp lu dagan ñeel ab julit. Ni ñu sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji barkeel tey aji kawe ci bés bi, ci nekk gi mu nekk mbégteem ñeel yonent bi itam, ñeel julit yépp, ak képp koo xam ne ki yaa ngi xañtu kerkeraanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yan Yàlla loolu xéewal ak jàmm ci moom ak ci njabootam ak ci saxaabaam ak ci képp koo xam ne yaa ngi topp ci kerkeraanu yonent bi di ko roy. Maa ngi leen di dénk ci bés bii di bésub Tabaski ak ginnaaw bu bés bi wéyee, mooy taqaloo ñu jàpp sax ci li nga xam tànnal nañu nu ko, te mooy diine islaam, ci jikko yu rafet ak ay ngëm-ngëm nga xam ne xol moo koy def, ci wax ak ci jëf, ngir jëmmi Yàlla mi aji kawe te aji wommate, di wattandikuloo leen wattandikuloo di wattandikuloo ci bés bii di tey ak ginnaaw bu tey wéyee, ci jëf lépp loo xam ne tànnaluñ nu ko ci wàllu jaamu Yàlla wala xaada yu rafet yu dëppook diine. Li nga xam ne Yàlla tànnal na leen ko, tànnal nanu ko, moom aji barkeel ji tey aji kawe ñeel leen, loolu de mooy aji boole lépp lu di texe. Texe ñeel na nag ki nga xam ne du geesu jëm ci kenn ku dul boroomam, di aji taqoog la nga xam ne nii moom lañ ko tànnal, te mooy diine lislaam, mu jóge ci li leeral xol. Mbugal ñeel na ki nga xam ne Ibliis a koy wommat jëme ko fu ko soob. Nee na kooku day dafay taqoog lépp loo xam ne daf koy gecceel, jëme ko itam ci lépp loo xam ne lu ñaaw la. Yàlla sunu boroom mi aji barkeel tey aji kawe wax na ne lépp loo xam ne ndaw li dikk na leen ko, te mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ngeen ko jàpp. Suñu boroom wax na moom mi aji barkeel te aji kawe, lépp lu waay jëf ci jëf, moo xam kem aw fepp la ci yiw, dana ko gis. Texe ñeel na ki nga xam ne dafa jàpp ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, te mooy diine islaam, ci ñoñam ak ci saxaabaam. Mu ne Yàlla na nekk ci ñoom ñaari xéewalam ya, muy jàmm ak salaam, moom Yàlla mi nga xam ne mooy aji joxe lépp lu jullit bi laaj. Ñeel ka nga xam ne nag dana ko itteem ja moo koy yéege jëme ko ci aw yiw. Maanaam itte yi day mel ni mooy waruwaay bi nga xam ne fi jullit bi bëgg a dem, kem pas-pasam ci diine mooy tax mu àgg foofa, jëme ko ci aw yiw. Déet nag itte joo xam ne nag da koy jëme ci ay nëx-nëx, ci loo xam ne lislaam diglewu ko wala loo xam ne lor la. Mu ne mbugal ñeel na ki nga xam ne jàppul ci li nga xam ne ki ñu tànnante mu yonent sallallahu alayhi wasallam mi mu indi jàppu ca. Yàlla na nekk ci moom ak njabootam ci saxaabaam ak ñaari jàmmam ja ak xéewalam ya. Ka nga xamante ne ni tabe na ànd ak sell. Maa ngi leen di dénk yéen sama mbokk jullit yi, ngir dénkaane boo xam ne ngir jëmmi ki nga xam ne moo ma fegal ñi nga xam ne boroomi kiñaan lan ak ñi nga xam ne boroomi noonu lañ. Kon loolu maam dafay dellu ci almutakallim ji, te loolu maam borom Tuubaa moo ko wax: yéen sama mbokk julli yi, sama boroom mi nga xam ne moo fegal ñi nga xam ne dañ maa xiñaane wala ñu noonu ma. Li mu bëgg a wax kon mooy lii, waaye kon wane ne fegal nañ ko ñaar yii li muy dénkaane kon.